Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan HD 221 TV. Ñu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaju lan moo wutale Imaam Alioune Badara Ndao ak ñi ci des. Su ma ne ñi ci des, waxoon naa ko ci suba, mooy képp koo xam ne melul ne moom rek ak kuréel goo mën di bokk, loolu laa ci jublu. Képp ku melul ne moom rek. Ci suba tuddoon nañ ci ñaar. Bu njëkk ba mooy xorma jim jox ñëpp, waaw, xorma jim joxe, maanaam respect bi mu joxe, moytu gi muy moytu lor jullit ci làmmiñam wala ci ay waxam. Ci laa ne woon ci la pratique, moom moo pratiqué xadis boobu dëgg-dëgg pratiqué, muy almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi. Ñaareel ba mooy xër gi mu xëroon ci benn la jullit, parce que xamoon na lan mooy danger benn, lan mooy danger tàqalikoo jullit ñi, tàqalikoo jullit ñi, lan mooy danger bi ci nekk. Xam na ne toujours ci àdduna bi ay nit ñoo ngi dox ci loolu pour jullit ñi tàqalikoo, parce que loolu moo leen di may doole ñoom. Loolu tamit moo leen di may liñ bëgg a fexe ci lislaam ñu def ko, ndax jullit ñi buñ bennoo kenn ëpp leen doole. Loolu nag arrangé wul benn noonu lislaam. Moom loolu la teeloon a comprendre. Moo tax daawool dégg ci ay kàddoom ak mbañeel wala ak boddonte ak boddi konte ci ay kàddoom ak mbokki jullitam. Ñaar yooyu lañ tuddoon tey ci suba. Ñu fas yéene andiwaat ñaar ci suñ vidéo bi, ñaar yoo xam ne moo différencier imam ak ñi ci des. Bokk na ci li différencier imam ak ñi ci des mooy dëddu àdduna lool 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 lool. Kenn ku nekk xam na ne àgg na ci dayob ay moroomam yi nga xam ne ñi ngi war ay oto yu cher, yor ay millions. Àgg na ca dayob àgg mën a am loolu. Te xam na fan ngay jaar ba mën a am loolu. Mais loolu lépp itteelu ko. Tax na yéen ñëpp gis ngeen ni mu demee bi mu feebaree. Kon dafa dëddu woon àdduna trop, pratiquer diineem trop, ba bu doon wax da ngay yëg ne nitu Yàlla mooy wax. Xam nga ñaar dafa am, boroom xam-xam dafa am ak boroom xam-xam boo xam ne aabit la. Maanaam nit mën naa am xam-xam rek, xam-xam ci boppam, ci bopp bi, te fekk sax ragal Yàlla mën naa bañ a nekk ci moom. Waaye nit mën naa am xam-xam ba pare nag boole kook di ko pratiquer. Kooku su dee wax ak yow, la muy wax ak yow mooy gën a nekk ak leer ka ki nga xam ne xam-xam rek la am waaye ak ragal Yàlla nekkul ci moom. Imaam nag képp koo xam ne daa nga topp ay waxtaanam, da nga bu sa xol deewul lool, di nga yëg, di nga am ay yëg-yëgu xol. Kon ku dëddu woon la. Ñaareel bi mooy lan? Ñaareel bi mooy xeetu nattu yi ñu ko teg. Xeetu nattu yi ñu ko teg, maanaam nattu dëgg. Su dee nettali naka la doon dunde foofu, ndeysaan sama xel mi day dem rek ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, bañ ko dugalee ca néegam bu xat boobee, ida zakartu dalika al mabita, nga xam ne loolu toujours mook àdduna ñoo ànd. Yàlla dafay nattu ñi nga xam ne ay nitam lañ, te loolu mel na ne gëj nañ koo gis lool. Waaw, maanaam kuñ teg nattu bu toll ne bii ñu ko teg ci biir kaso ak lim nett li mettital yu mel nii gëj naa am. Te ñaare loolu kuy dund diineem dëgg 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 la Yàlla dina toolu mel noonu. Kon ñaar yooyu mooy jàngat yi nga xam ne amaatoon nañ ko. Incha allah dinañ ñëw ci sunu ñetteelu xaaj ci lan moo différencier imam ak ñi ci des. Bu ma ne ñi ci des nag ñëpp ci lañ bokk, ba ci man miy wax ak yéen. Lan moo différencier imam ak man miy wax ak yéen? Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.